Asalaamaaleykum mbokk yi, jaaxle jeex na. Kan la ñu ne Serigne Fall. Ay loolu si mbirum seet, dina la wax ba wax la lu ñëwagul. Ay loolu tamit si wàllum faj, dinay faj li ngeen xam ni moo di hémorroïde, jigéen ju munta am doom, góor gu tëlee. Dinay def ay ñaan pour ubbeeku, kaaraange, wàllum kayit. Mi ngi basé wu Dakar ak Saloum. Képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom, da ngay woote si numéro bii di 77 259 22 92. Ma bamtuwaat ko: 77 259 22 92. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnat Allô Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo, rafetlu na ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen acte du jour dañ koy dal di doore ak kii di Lamine Samba, nekk foofu ca télévision Futurs Médias. Moom nag nekk na koo xamante ni sax gëj nañ koo gis lool la ci télé bi ak sax émission boobu muy animé dimanche bu jot, muy émission lamb ñu duppee ko jongante. Lamine Samba nag, gannaaw yenn ci ay coow yoo xamante ni sax jib na naan dafa dal di quitté TFM am déet, moom nag gannaaw dal di daje rek ak ñii di waa Feeling Dakar, dal nay séq ak ñoom waxtaan wu yaatu lool nag jëm ci carrière am ak sax nekkinam foofa ca télévision Futurs Médias. Waaye nag moom Lamine Samba, gannaaw yenn ci ay kàddu yoo xamante ni sax yëkkati na ko te sax mu nekk ay question yoo xamante ni daal dinañ ko koy laaj rek jëm ci di wax sax naan dañoo daal di jël rek kii di Malick Thiandoum teg ko ci kawam. Moom nag mu daal di briser le silence ci loolu, wax nag ne kii di Malick Thiandoum nekk na collègue am boo xamante ni daf ko daal di respecté lool. Waaye nag yenn sax ci ay commentaire wala sax ay kàddu yi jëpp jëm ci dañ ko daal di dàq foofa ca télévision Futurs Médias, moom daal na ci andi leeral naan buñ ko dàqoon wala mu quitté fa sax, dinañ gis dimanche bu jot jingle bu émission jongante bu daal di daanoo rek keneen daal di présenté. Waaye nag nekk na loo xamante ni sax amul te kenn gisatu ko sax. Li nga xamante ne moom moo di émission boobu muy def gëj na am lool, waaye c'est pas une raison ñu nekk naan dafa daal di quitté rek télévision Futurs Médias. Moom nag muy faral sax di yëkkati ay kàddu di wax rek naan lenn rek moo tax mu daal muy quitté télévision Futurs Médias, bokk na ci ñu daal di koy dàq rek, bu boobaa moom dina quitté. Waaye jamono ji nag mënul sax addu ci li ni mel, ndax kat nekk na koo xamante ni gëj nañ koo gis lool ci kanamu écran bi. Dafa quitté télévision Futurs Médias am déet? En tout cas, je donne ma langue au chat. Lu ci mënti ki am rek, seen chaîne Allô Sénégal dina leen toppal bile information. Wax ci kii di Cheikh Amar, moom nag mu nekk koo xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax fii ci Sénégal. Moom nag dafa doon rek amal ab ngénte kii di ñaareelu jabaram. Moom nag daal dinay accoucher foofa ca réewum France. Moom Cheikh Amar nag daal di rek amal ngénte ba foofa ca réewum France. Nekk koo xamante ni sax ñaareelu jabaram la ñu mën a wax, moom moo daal di accoucher rek. Xanaa di ñaan rek wér topp ci te bébé bi daal di dund te barkeel. Ci leneen la ñuy wax muy arrestation bu Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax. Moom nag gannaaw génnub àdduna kii di Imam Ndaw ba léegi rek ak sax kàddu ya nga xamante ni jib na ci di wax sax naan état bi moom mooy complice. Moom Abdou Karim Gueye nag bokk na ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo doon yëkkati yile kàddu di wax rek ci li ni mel naan lépp lu ko dal rek état bi la, ñoom ñoo ko dal di rek torturé ba nga xamante ni sax ñàkk na bakkanam. Waaye nag kàddu yooyu mu yëkkati, bu fekkente ne sax nekk na loo xamante ni moom daf ko daal di def rek ngir dànkaafu nguur gi, ñoom nag daal di nañuy rek daal di décider sax ci sooram ak sax kàddu ya nga xamante ni daal dina koy wax. Ni ki tey nag ñii di waa DIC ñoom ñoo ko daal di jël si. Loolu nag bokk na ci kàddu yi nga xamante ni daal dina koy wax jëm ci ki nga xamante ne moom moo génn àdduna di Imam Ndaw. Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ni sax day faral rek di dëkkal ci nopp nit ñi naan gannaaw ba nga xamante ni sax dal nañ koy jàpp ca prison ba di ko yóbbu rek, dara dal ko woon, feebarul woon. Waaye nag bañ ko interné tëj ko ca prison ba ba léegi ci la daal di sentir ab tawat rek ci yaramam ak sax yenn métit ya nga xamante ni daal dina koy dund ca prison ba. Kon nag ku ji njàkk état moom mooy njàkk, ndax ñoom ñoo def li tax sax moom mu daal di feebar rek ba génn àdduna. Kàddu yooyu nag tax ba ñi nga xamante ne moom moo di division des investigations criminelles daal di koy jël si rek yóbbu ko rek làq ko jant bi.
Ci leneen la ñuy wax muy Pape Cheikh Diallo bu Télévision Futurs Médias ak complicité bi nga xamante ne am na ko ak yenn ci ay animatrice foofa ca Télévision Futurs Médias, comme nag ni mu amee habitude di ko def rek, bokk ci di rek takki ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay collègue am. Bi yoon nag kii di Merry Beye Diouf la daal di jël, moom nag di sax mbalak ki nga xamante ne Merry Beye Diouf la ak sax façon solo ba nga xamante ni moom la liggéey see. Moom Pape Cheikh nag di ko snap, di ko tooñ. Loolu nag di ko def rek ngir comédie, waaye tamit complicité bi nga xamante ni dox na ci diggam ak ñenn ñi nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne ay animatrice lañ foofa ca Télévision Futurs Médias, atamu bokk sax ci équipe am, moom Pape Cheikh Diallo. Kii di Jaara bu Thiès nekk seen Petit Gallé, moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax nekk na koo xamante ni intégré na ci milieu cinéma bi ak sax yenn ci ay séries yoo xamante ni sax mu ngi koy joué, bokk na ci ay production Marodi, ñu daal di koy ràññee bu baax a baax ci série Virginie. Moom nag gannaaw yenn ci ay rumeur yuy daw sax ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di humoriste bi di Toch ak kii di Oustaz Modou Fall, loolu nag daal di lëmbee réseaux sociaux yi. Waaye nag moom gannaaw mu amal ab waxtaan rek, daal nay andi ab leeral ci li ni mel. Loolu nag bokk na di wax sax naan kii di Toch frère am la, waaye nag li gën a yokk tax sax question yi daal di jip, commentaire yi bëri, mooy digganteem ak kii di Oustaz Modou Fall bu Télévision Futurs Médias. Moom Jaara nag daal di ci andi ay leeral bu baax a baax, di wax rek naan moom Oustaz Modou Fall ci télé bi rek la koy gisee comme ni ko ñëpp di gisee. Kon nag xamul rumeur yooyu fan la daal di jóge rek jëm sax ci naan ñoom ñaar dañoo nekk en relation. Mu nekk loo xamante ni tamit bëri na ñoo xamante ni ñu ngi koy bind ci internet bi ak sax di ko commentaire rek, mu doon loo xamante ni sax moom Jaara mbir mi daal dina koy jaaxal lool. Kii di Viviane Chidid la ñuy waxtaane, moom nag daal dinay tombe rek ci piège bu groupe ki nga xamante ne moom moo di équipe sax laay wax bu Mahfous ak Zé. Ñoom nag gannaaw ñuy amal rek ay prank star, di prank rek ay star, loolu nag bokk na rek ci di leen tooñ. Loolu nag jëm ci wàllum kaf ak fo. Kii nag di Viviane Bion moom la ñu daal di pranké. Mu mel ni nag ki nga xamante ne moom moo di Awa Balde moom moo daal di nekk sax complice ba. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni pranké nañ ko ba noppi rek, bi yoon nag Viviane Chidid sax la daal di booleeg rek équipe bu Mahfous ak G, ñu daal di koy pranké. Mu daal di doon loo xamante ni artiste bi daal dina koy rafetlu bu baax a baax. Mu nekk rek lenn loo xamante ni day gën a rattaxal diggante, waaye tamit di xam beneen côté boo xamante ni sax artistes yi ñu ngi koy dund jëm rek ci seen wàllum personnalité ak seen taxawaay sax ci seen vie privée. Loolu nag nekk loo xamante ni moom Viviane Chidid daal dina koy rafetlu bu baax a baax. Ci coowal kii di Nabou Dash ak Rangu ak Tické Lawbe nag lëmbe réseaux sociaux bi jamono ji, influenceur bii di Adamo nag daal dinay sax génn amal ab vidéo. Loolu nag bokk na ci rek artu leen, di wax sax kaddu yi ñaaw yi nga xamante ni nekkee nañ ko ci internet bi, di sax joxewaat ay conseil bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash ak Rangu. Moom Adamo nag bi yoon sax mu daal di ñëw ne ñëwul ngir daal di leen di saaga rek, waaye da leen di yedd rek, jox leen conseil, ndax jamono ji ni ñu daal di occupé rek réseaux sociaux yi, ku ci nekk di weer sa morom, lépp loo ko xamal rek nga daal di koy wax. Moom Adamo mu ñaawlu ko bu baax a baax, recadré waat leen tamit bu baax a baax ci rek live yi nga xamante ni ñu ngi koy amal rek, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko tegante rek, te mu doon loo xamante ni sax ñi suivre yi les live, waaye tamit ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di seeni followers daal di koy ñaawlu bu baax a baax. Des ci Adamo moom ba tey, gannaaw sax mu daal di amal ab appel rek ak ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen. Loolu nag bokk na rek ci di ko jéggaluwaat bu baax a baax ci yenn yi nga xamante ni sax mu ngi koy dégg ci internet bi, mu doon ay saaga yoo xamante ni sax dañ ko koy dendale rek. Moom Adamo nag gannaaw appel boobu nga xamante ni sax jot na ko, daal dinay jéggalu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy yaayam, ndax kat mu ngi wax sax naan ñenn ñi rek bu ñu nekkee di ko saaga ci internet bi, moom dafay daal di tooñ rek yaayam mi nga xamante ni sax jotewu ceek lenn. Loolu nag tax mu daal di amal ab appel rek, jéggaluwaat ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen bu baax a baax ci lépp loo xamante ni rek mu ngi koy dégg jamono ji ci internet bi. Waaye des ci kii di Nabou Dash ak ki nga xamante ne moom moo di Rangu Bara No Stress nag daal dina yëy yàbbi rek ci mbir mi. Moom nag di wax sax ci ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash. Moom Bara No Stress nag muy wax sax naan kii di Nabou Dash dofu la, dara dalu ko, lu dul réew rek moom moo ko daal di jàpp, na ko ñëpp porter plainte, ndax kat.
Live yi nga xamante ni mu ngi koy amal di ci saaga ak sax di yëkkati ay kàddu yi ñaaw. Lool nag nekkul ab dof, réewande dong la. Lool nag nekk kàddu yoo xamante ni moom Bara daal dina koy yëkkati rek di ko sax jébbal ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash ak jamono ji ni nga xamante ni sax noonu la daal di lëmbee lii di réseaux sociaux yi. Ci leneen la ñuy wax muy DJ Kheucha, moom nag dañoo daal di pirater rek lii di compte TikTok am. Moom nag animateur bi daal di mer ba futt lool, di dànkaafu rek ki nga xamante ni sax moom moo daal di def rek li ni mel, di utiliser turam ba noppi rek pirater bile compte am. Moom nag muy wax sax waa jooju wala sax ki nga xamante ne moom moo daal di pirater bile compte, di ko wax rek na gëm boppam, liggéey def comme moom ni mu def moo gën ñuy wër rek di pirater compte jàmbur yi. Lu metti, lu tiis moom moo daal di am rek foofa ca quartier Bouna. Moom nag ñaari frère la sax, ñoom ñoo daal di mort électrocuté. Loolu nag gannaaw ab étudiant en master 2 ak petit frère am ñu doon essayer sax di pomper rek ndoxu taw bi nga xamante ni moom moo daal di dugg seen chambre. Waaye nag mu mel ni nag pompe ba dafa daal di def ab jëy rek maas leen ba ñu mujjee ñàkk seen bakkan. Sapeur nag ñoom ñoo daal di mujjee jël koor yi rek yóbbu leen. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kii di Bombardier nag moom mooy le B52, gannaaw ba xamante ni sax mu ngay wëy rek di amal ay combat à l'étranger. Loolu nag jëm ci MMA yi. Moom Bombardier nag daal di am yeneenub ambition, bokk na rek ci di wax sax naan dafay xool rek nu mu développé lii di lamb bi au niveau international. Moom Bombardier nag ñu daal di koy ràññee bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di lamb ji ak sax taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am na ko ci MMA bi à l'étranger. Waaye nag ci fàttali, moom am na ab revanche. Loolu nag mu ngi dox ci digganteem ak kii di Tapha Tine. El Hadj Ousseynou Diouf yëkkati ay conseil rek jébbal ko Saliou Ciss ak Bamba Dieng. Loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni sax ñu ngi koy dund ci seen club, mu nekk ñàkkub temps de jeu. Waaye nag mu daal di andi rek ab anecdote, wax sax ci ki nga xamante ne moom moo di Tony Silva ak sax na mu brillé woon ci atum 2002, waaye tamit ak Nampalys Mendy na mu brillé rek ci équipe nationale gannaaw ñàkkub temps de jeu bi nga xamante ni sax nemmeeku woon nañ ko ca club am. Muy wax sax naan loolu rek exemple la ba tax sax kii di Bamba Dieng ak Saliou Ciss war a gën a takkuwaat liggéey ngir rek mën a briller ci Coupe du monde bi ñu jëm. Wax ci coach Bayern bi, moom nag daal na am satisfaction loola ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Depuis mu teew foofa ca Bayern nag, moom gaynde gi mu ngi wane bu baax a baax la nga xamante ni sax moom moo waral mu daal di teew ci bile club, tax sax ba kii di coach Bayern bi daal di am satisfaction bu baax a baax ci Sadio Mané. CHAN 2023, tirage ba dinañ ko amal 1 fan ci weeru octobre bi ñu jëm. Lool nag mu nekk loo xamante ni sax gaynde yu bokk nañu ca ña nga xamante ne ñoom ñooy jongante. Tirage ba nag daal dinañ koy jàpp 1er octobre lay am, mu nekk CHAN 2023. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li leen leen andi loon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification, bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.